Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen ñiy safoo di tiitaroo di seetaan suñu site bii di Sunugal 24. Waaye nag balaa may gën a xuus, dañoo nekk ci weer boo xam ne macha Allah weeru ngëneel la, nekk ci weer boo xam ne weer bu sell la, muy weerum koor. Ñi ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Dañuy dugg si rek comme d'habitude, ñu ngi sama émission Sama Talent. Sama Talent nag boo ko déggee mooy képp koo xam ne am nga talent ci li ngay def, woykat bi, humoriste bi, bàyyi ñu sax gongomaan bi, ñu teg ko fii suñu biir plateau Sunugal 24, ànd ceeg le frère Momo Lobo.
Waaw, ayca doom yaay, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal seen téléspectateurs yi, di leen wax ni ñu ngi fii seen émission Sama Talent. Comme d'habitude ni ñu koy baaxoo di ko defee Sama Talent nag, comme doom yaay saa su ne ni ñu koy daal di waxee.
Waaw, gis nga.
Bàyyoo ki nga xamante ni mooy bongoman bi, rappeur bi, ba ci waykat bi.
Mi ngi noonu.
Tey nag di la sargal bu baax a baax, di la wax ni baal ma àq ci weeru koor bu baax a baax.
Waaw, baal nañ la bu baax. Ndeysaan, ñu ngi fii suñu Sunugal 24, gaal gi nga xam ne ndeysaan képp koo fi dugg, ku fi dugg doo suux, gaal gi nga xam ne mooy c'est le meilleur des meilleurs. Waaye nag doom yaay, tey ban artiste nga ma indil?
Waaw, tey comme saa su ne ni ñu koy baaxee di defee rek, nee naa la Sama Talent moom boo ko déggee moom suñu table duñ fi teg koo xamante ni cuune la. Sama Talent boo ko déggee duñ fi teg koo xamante ni vraiment mënul lu muy def. Mu ci bongo maan bi, ñun congrès rek la ñuy teg suñu table ndax ñun dañoo presse, yaa gën a xam. Tey nag ñu dalal koo xamante ni artiste bu mag la, koo xamante ni vraiment doomu Géejawaay la, doomu banlieue bi, ñu koy wooyee Baye Mbacke.
Baye Mbacke. Est-ce que daa mel tur boobu des fois dama koy dégg rek. Baye Mbacke doon na koo xam ne ndeysaan mi ngi toj banlieue bi.
Mi ngi noonu. Ndeysaan.
Gars yi.
Ñu may ko mu dugg si, ndeysaan.
Ndeysaan, Baye Mbacke dugg si ak ci weeru koor gi nga mayaale ñu dara ñu xool.
Ndeysaan.
Ayca, mi ngi noonu.
Ci Yàlla mi ngi noonu.
Ya Rasulullah ye nabi.
Ndeysaan.
Xayru naas.
Ndeysaan.
Yeneen mooy gën gi mbindéef.
Est-ce que
Ndeysaan.
Way naa la, kañ naa la yeneen.
Ndeysaan.
Bàkk naa la, ji naa la yeneen.
Ndeysaan.
Xayru naas.
Ndeysaan.
Sama turandoo mooy waaja. Soo demee Madina Tandar may Medina gana neexoo yeneen be.
Ndeysaan.
Ndoxu Zamzam ngay naane, waaw waaw, yeneen be. Bàkk naa la, ji naa la. Weeru Ramadan yaayo, weeru Ramadan, waaw, weeru Ramadan, weeru Yàlla la yeneen.
Ah, macha Allah, loolu neex na trop. Loolu moom vraiment xol yi tooy na. ci Sooru Ramadan bi ñu nekk, macha Allah moom.
Waaw, trop. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kontaan nañ.
Waaw, vraiment ni mu dugg see neex na de, ni mu dugg see am na jom lool. Saa su ne rek li may wax, li may daal di wax rek foo gëri.
Ah, lii de moom
Nee naa la fii doon na plateau boo xamante ne duñ fi danal ku dul daanal.
Dëgg la.
Tey ba tax ñu danal koo xamante ne vraiment Sénégal ñëpp ko ràññee, muy Baye Mbacké.
Dëgg la.
Koo xamante ni Géejawaay da koo bëgg, koo xamante ni àdduna da koo bëgg.
Dëgg la.
Di la bàyyi ak moom, yéen ñaar ngeen
Non, Baye Mbacke moom, yow vraiment avant ngay génn fii foog ñu gisee quoi, parce que li nga yuuxu fii, li nga tagg yonent bi neex na trop, mais macha Allah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ndeysaan, waaw, di nuyu rek sama xarit bi Momo. Di nuyu tamit le fou mii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama gars yi moom dañoo neex, tur yu neex lañu yor. Momo le con, le fou. Kon plateau bi tey defe naa ne dafa war a neex.
Dëgg la.
Waaye nag su ma jugee ci loolu, damay nuyu waa banlieue. Di nuyu Géejawaay yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu waat Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama koñ bi ma dëkk, muy waa Golf. Dooleel ma, bëgg ma. Barke Serigne Saliou. Awma lu dul ñoom.
Dëgg la.
Ñoom it amuñu lu dul man, man la ñuy tiitaroo.
Ndeysaan.
Maay seen Youssou Ndour, di seen Wally Seck, di seen Pape Diouf, di seen Thiat Seck.
Dëgg la.
Kon nag doy na sant Yàlla.
Dëgg
Di wax ni rek waaw, kontaan naa ci Sunugal 24 mii.
Ndeysaan.
Ndax télé bii sunu télé la.
Waaw, loolu am na.
Gëm naa ni man def naa ko sama télé bopp.
Ndeysaan. Dëgg la loolu.
Télé ñëpp
Waaw, kon nag artistes yi yéen ñëpp maa leen di woo. Ñu ñëw teg ci loxo puus mu dem.
Ndeysaan.
Waaw. Puus nag mooy ami tànk moo gën balaa ñëw puus ba.
Macha Allah.
Voilà.
Ndeysaan, loolu neex na vraiment.
Waaw, lu leer
macha Allah. Mu kooku la ñuy wax Baye Mbacké. Di leen wax ni ñu ngi seen émission Sama Talent.
Ndeysaan.
Sama Talent moom defe naa ni ñoo ko gisandoo. Duñ fi dalal ko dul ndaanaan. Képp koo xam ni am nga talent ci li ngay def, dañ lay dalal. Mais pour ñu gën a xuus ci affaire yi, Baye Mbacké, gis nañ ni macha Allah loo daanul woon def ngay def. Temps yaa ngi ci réseaux sociaux yi di direct Instagram. Loolu pour lan la? Bañ gars yi fàtte la ak koor gi nii wala corona bi nii nga nekk ci direct bi, lan la apporter en fait?
Waaw, li may apporter mooy bañ samay fans toog rek. Bay samay fans di ma namm.
Dëgg la.
Te tout le temps dañ nit boo amee lu nekk sa ginnaaw rek, waruñu jékki-jékki di la gëj a gis.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dañ la war a di gis tout le temps sa takkandeer. Di war a gis sa jëmm ak sa image. Ndax loolu ñoom la ñuy am ci yow, amour boobu.
Dëgg la.
Te loolu defe naa ni artiste bu ne war na koo def. Ak fii réew mu toll. Li nga xamante ni balaa bu wàcc la.
Ñu nangu ko nag.
Dëgg la.
Jox ko sunu borom loo xam ne sunu borom ma ko wàcc te day dem. Te day dem ak jàmm.
Incha Allah, amiin.
Waaw, di wax ni samay fans nag. Waaw, mënul ñàkk ma leen defal loolu saa su ne.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan mu
Mu doon loo xamante ne ndeysaan dégg ngeen gi sama gars yi ni mu koy daal di waxee rek, ku nekk xam ne ni dañoo nekk ci bala boo xamante ne mooy feebaru coronavirus bi, mu def si sensibilisation bu am jom. Def naa ci, yaakaar naa bu mu jumul sax def na ci benn vidéo.
Waaw, corona bi.
Def nañ ci vidéo corona, def ci benn son. Ndeysaan damay daal di ñëwaat rek. Baye Mbacke, dama bëgg tey jii nii nga wax ma kan mooy Baye Mbacke ak Baye Mbacke lan yan produit la war a wone sénégalais ni man maay diw. Loolu laa bëggoon nga leeralal ko sénégalais, kan mooy yow daal, waaw.
Waaw, Baye Mbacke benn jeune talent la rek. Bu nekk Guédiawaye.
Jeune talent nag ñëpp xam nañ ne bàyyi li ngay def.
Waaw.
Mën nga li ngay def, macha Allah, gis nañ li fi yuuxu.
Waaw, dëgg la.
Dëgg dëgg, waaw.
Mais tamit xam nga saa su ne rek doomu aadama doo yéegal sa bopp, da ngay wàcce.
Dëgg la.
Soo wàccee rek yéeg. Kii Arsenal mooy ki nga xamante ni daa yéegal boppam ci kaw.
Dëgg la.
Boo doonee Baye Fall rek dem.
Dëgg la.
Te da yéene nag ñëpp jàmm.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, Baye Mbacke mooy benn jeune talent bi nga xamante ni mi ngi nekk Géejawaay, nekk bëgg a nekk international.
Ndeysaan, dëgg la.
Bëgg a jël référence bi ci musique bi.
Dëgg la.
Man carrière laa bëgg, bëgguma loo xamante ni tey ci nii damay musique rek, déedéet. Dama bëgg plan de carrière.
Dëgg la.
Man moom laay ñaan te moom laa bëgg. Musique du loo xamante ni dama ci business, déedéet, plan de carrière laay wut.
Dëgg la.
Te gëm naa ni artiste bu ne yaa ngi ñaan def plan de carrière. Te loolu mooy Baye Mbacke daal, mi ngi nii. Benn jeune talent la buy doog a door, mënagul dara, xamaguma dara li Ouzin di wax.
Baye Mbacke, loolu laay bañ a dégg, mën nga dara, xam nga dara, ndax ndeysaan macha Allah soo gisoo fii ñu naan Ravin Almadies ak boîte yu bëri, macha Allah, da koy toj, da koy rajaxe, macha Allah.
Dëgg la.
Wér na.
Mu nekk Baye Fall boo xam ne ku yaatu la. Bañ ko woowee tamit macha Allah woyofal na boppam ñëw wuy suñu. Mais li ma la bëggoon laaj mooy que di Baye Mbacke, gis nañ ñu nga commencé aar.
Waaw.
Baye Mbacke yaa ngi dund aar, mais maanaam Baye Mbacke lan moo ko téye ba nga xam ne tey jii tey fu ñu waxee ñoom Sidi Diop ba ci ñoom Ibro Naajo bi nga xam ne macha Allah ñi ngi toj. Lu tax dégguñ la fa? Problème staff la wala ñàkk jàppale la wala lan la? Lu waral loolu?
Waa sama staff ñi ngi liggéey. Mais tamit dañ ni borom doole rek. Dañ ni góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor ba mu dem.
Dëgg la.
Rikk waay li may ñaan rek ñi nga xamante ni borom doole lañ. Parce que instant yi ñun ñooy dem ak suñu propre moyen.
Dëgg la.
Gisaguñu benn borom doole bu ñëw. Gisaguñ ko de. Kenn daal laa ci xalaat muy ndaak sama yaay Jindaa Couture, lu ñu def mu dugal ci loxoom.
Jindaa Couture.
Ndeysaan.
Kooku dama koy gërëm. Ak Mansour fi borom Paris.
Dëgg la.
Kooku dafa gën ci man tamit. Afia Modou Lo borom Paris, ñoo ñëpp samay xarit la, ñu ciy jàpp bu baax.
Dëgg la.
Mais banlieue. Ah, ñu ciy dugal loxoom bëreegul de ak Pa Amadou Fall.
Mais est-ce que yow yaa ngi dugg di def ay démarches?
Waaw.
Dugg ci gars yi, N'est-ce pas?
waaw. Waaw, pour tamit ñu mën a jàpp ces projets.
Parce que gis nañ ñu bëri ñoo xam ne tey dañuy toog ci télé yi, nekk ci banlieue ay autorité ne maa ngi jàppale, maa ngi jàppale, maa ngi jàppale.
Dëgg la.
Defe naa ni yow boo demee peut-être dinañ la jàppale yooyu noonu.
Mais xam nga tamit artiste dañ ni la boo demee benn yoon, mu recevoir la. Nga demaat wax ko sa soxla. Mais du ñetteel.
Dëgg la.
Parce que nit nit la rek. Boo fa demee benn yoon, war na mën a xam ni kii kat artiste la, doomu gox bi la, war naa koo mën a teg loxo mu dem.
Waaw, mais tamit est-ce que nekkul ni benn yoon ba nga fa dem yaakaar nekkul da nga amoon sa benn projet tax nga dem fa, ba maanaam da nga amoon loo doon def tax nga dem fa ba tax mu téye tamit boppam ci loolu? Ça pour man saa su ne yow yaa fay war di ko dem, moom xam ne ne yow artiste, mais yow yaa koy war a féddale sa bopp ko ni man artiste laa, man maay damay dox ci lii te damay bëgg lii.
Dëgg la.
Ndax nit ko koo ko waxul du ko xam.
Dëgg la, mais tamit ñi ngi jàpp, am na ñuy jàpp, mais daa bëriwul.
Bëriwul quoi, dëgg la.
Ñi ngi jàpp de, mais bëriwul ni ñu war a ñëw 100 % ñëw.
Lan moo la téye jàppale bi pour wàllum financement yi wala lan?
Non, talent bee ngi fi. Parce que ñun ñooy dem ak suñu propre moyen di soox.
Dëgg la.
Ñu ngi ñëw nag, gaa yi ngi ciy jàpp par nànk-nànk. Mais niñ ci war a jàppee dëgg ñëwaguñu noonu, ndax ñun instant bi lu def nañ ñaari single.
Dëgg la.
Mais xam nga ni musique dafa metti.
Dëgg la.
Clip rek dafa metti. Lu mu bon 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 di nga ci def 300 000 wala 400 000, au moins sax 1 million. Yombul, mais gars yi dañu war a jàpp nit boo ko gisee mu am talent, pousse ko mu dem.
Dëgg la, incha Allahu rabi. Waaw, defe naa ni déggandoo nañ ko, defe naa autorités yi tamit dinañ ci bàyyi xel, macha Allah moom.
Waaw, man damay ñëwaat ci leneen ma Baye Mbacké. Ma seetlu ci ni dama gis ni yow doo dem ci soirée lu ci mel ni ay Sidi Diop, ay Ibra Naajo, ay bu ma juumul ay Manick, ay yooyu. Loolu maanaam dañu dul woo wala yow yaa yëg sa bopp ni non man ñii duma ak ñoom, wala lan moo waral relation bi ak yooyu noonu? Pourquoi pas doo dem ci seen soirée daal?
Mais Momo dafa doon loo xam ne gis nga succès dafa doon loo xam ne lu garaaw la. Tey jii nii sama public dañ leen di baal si.
Dëgg la.
Ñoom seen public dañ may baal si. Mais boo gisee Baye Mbacke mu nekk sa soirée, nga séen ni kii artiste la, war nga koo mën a wooyoo. Waroo koo mën a xaar muy ñëw ban koy téye.
Waaw.
Du yoon. Te man benn benn yoon laay dem ci soirée doomu aadama. Gis nga su ma demee, buñ ma téye, dinaa ñàkkaat jom dem.
Mais su ma demaatee, bu ma ñëwaatee, suñ ma téyee, dootoo ma fa gis.
Mais est-ce que nekkul ne métier bi moo laaj loolu, téye bi? Parce que dañ ne loo bëgg rek, boo ci sonne, mu jariñ la.
Waaw, mënul ñàkk. Téye bi faaw mu am. Ñoom faaw ñuy téye, mais ñoom tamit bu ñu ñëwee ñu téye leen, dañ naan booy bi kat dafa yëg dara.
Mais Yow, comme genre, mën naa la laaj leen tey, ban soirée nga dem ñu teel?
Dëgg la.
Bëri na.
Si del ma comme ku ci mel ni kan?
Waaw, dem naa soirée Sidi Diop, ñu téye ma.
Ak li mu nekk golf Ngeen dëkk golf, bokkandoo même banlieue bi.
Te du yoon. Waaw, soirée Ibro Nadio dem naa, ñu téye ma.
Te Ibrahima Nadio, est-ce que gis na la, xam ni kii Baye Mbacke la?
Daf may nuyu, dina ma gis ba xool ma ni ma bàyyi ci loo ne.
Yéeg, gars yi téye la.
Ma yéeg, ñu téye ma. Pour lan?
Bu Sidi Diop tamit.
Thiat Seck laa xam ne sama mag jooju, heure bu ma demee damay yéeg.
Ndeysaan.
Te moom buggul kuy téye kenn ci kaw seenam.
Dëgg la.
Parce que jeune talent bi moom mooy dem ba doon jeune bu mag. Mooy doon artiste international. Gars yi nañuy bàyyi xel ci loolu. Dañu may suñu sens. Faaw ñu may suñu sens, ñun jeune talent yi.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ni ñun jeune talent yi daf ñoo metti.
Trop.
Boo amul doole tuuti, kenn du la dugal ci réseaux sociaux yi, kenn du la invité, lii du yoon.
Dëgg la.
Non, non.
Mais gis nga nit ki am ko talent, jàllale ko, loolu du dara.
Ah, man de, pour man, wax dëgg fa neex Yàlla, lu gars yi di wax yëpp, pour man gars yi dañuy jàppalante, parce que Sidi Diop, heure bu fi toogee, mi ngi naan Salam Diallo moo ma jox micro, Salam Diallo moo tax, macha Allah.
Kooku sama papa la.
Dëgg la.
Kooku moo ma njëkk a jox micro, di ma wayal. Yóbbu ma Mbuur, ma nekk ci ginnaawam nag di ko awu.
Kan, Salam?
Ndeysaan.
Waaw, doon sama papa, ma jaar ci moom nag. Te ko jaar ci moom, gaynde ngay doon.
Dëgg la.
Doo tiit dara, doo ragal. Te doo am tànk ginnaaw, tànk kanam rek ngay am.
Dëgg la.
Gàcce ngaalaama.
Mais ñooñu def, defe naa artistes yooyu li ñuy def, yow yaa ngi ciy def ay jéego. Tamit yow tamit yaa ngi dóor. Nekk sa projet.
Waaw, maa ngi samay projet, maa ngi jouer samay soirée, di feesal salle yi comme ni ñu koy feesalee ñoom. Di jouer salle Nongolo, di jouer Almadi. Salle fii yëpp dañ may demander pour mu jouer fa.
Ndeysaan.
Mais tamit dañ ni nit ki boo amee talent rek taxawal.
Dëgg la.
Bul yàqamti dara.
Dëgg la.
Man leer na ma ni man lépp day ñëw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Ragalu ma fi ma jëm, barki Serigne Sall.
Ndeysaan, loolu.
Moom daa mel ragalu fu mu jëmee, daa gëm li mu doon.
Loolu la nit, dama bëgg nit ku gëm boppam.
Waaw.
Vraiment doon na doomu banlieusard, doon na koo xam ne macha Allah il est connu tey boo duggee ci biir banlieue bi.
Dëgg la.
Mais Baye Mbacké, gis nañ ni am nga manager. Mais gis nañ ni sa manager Baye Mbacké, mën nañoo wax ni jàngul, parce que ñun buñ la invité moom dañuy seen xuru xaar. Te manager dañ cee baaxoo. Boo xam ne tey jii boo ko tegalee dina dem dox ay démarches, dox ay yenn contrat yi. Loolu ku jàng tamit lañ ci lii. Yow, est-ce que loolu tamit handicapé wu la ci benn côté?
Dëgg la.
Non, pas loolu sax. Xam nga tamit ki nga doorandool mu jàpp la ba léegi ngay soox di dem.
Dëgg la.
Moom li muy wax leer na. Dañu su ma gisee koo xamante ni mën na laa yor te mën naa ko jox mu téel ma la, ni ma lay téye, ma jox la mu téye ko.
Dëgg la.
Xam nga kooku instant yi nii moom xam na ni instant yi ni muy liggéey xar mi màgg na. Mais tamit teewul tënku la ba tey. Dañu la soo gisee koo xamante ni mën na laa yor te mën na ni ma lay yoree mu yoree ko noonu. Moom jàngul, nangu na ko. Mais li muy liggéey xëy na ñi jàngoon mi ay jéego yi muy dox, am na ñoo xam ne doxaguñ ko.
Mais yow, est-ce que yow yaa ngi dox ay démarches, xool ñoo xam ne tey jii macha Allah mën nañ li ñuy def, te en plus dañoo dem jàng loo xam ne luy wàllu management, xam nga, mën a dem ba ci ay contrat signé, lijjanti la fu bari foo xam ni mooy loolu? Parce que moom mi ngi dox yenn démarches yooyu.
Waaw, moom mi ngi koy dox te man tamit maa ngi koy dox. Maa ngi koy dox, moom mi ngi koy dox, te staff bi tamit ñu ngi ciy dox. Ndax defe naa ne ñoom ñi ngi sama ginnaaw di ma dooleel bu baax, di ma jàppale. Di def nag li ñu mën ak li ñu mënut. Di xeex ngir man, di werante ngir man.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon loolu doy na sant Yàlla. Te boo doonee ndaw am loo dëdmal, ñëpp bàyyi la ci xel. Kon santal Yàlla.
Ah, dëgg la, loolu moom macha
Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon daal su ma déggee sa biir wax mooy que ni fi mu toll nii daal, yéen ñaar yéen a nekk ba ngay gis leneen loo xam ni doy na la.
Lu ko gën.
Ko gën. Ah waaw, loolu foor na, defe naa moom ñoo ko dégg sa doomu ndey.
Waaw, ah loolu de loolu leer na moom, parce que bu ñu baaxoo di wax, dañuy baax ni manager maanaam dafa war a xam.
Ndeysaan.
Man manager dafa mën a war a xam ci li ngay yëngu.
Waaw, loolu.
Waaw, te dégg nañ li nga wax bu baax a baax a baax a baax. May ñëwaat ci Baye Mbacké, beneen question boo xamante ni tey jii nii xam naa ne sénégalais ñoo la koy laaj. Mooy may yow Baye Mbacké, musique lan la la apporté loo xamante tey jii nii yëg nga ni lii musique moo la ko jox, wala yëg nga ni lii kat maa ngi ciy sant Yàlla baax, musique mooy li ma ko def. Lan la loo xamante ni tey jii mën nga ko woon sénégalais?
Apporté?
Waaw, lan la la musique apporté?
Parce que seetlu nañ da ngaa bàyyi lu bari.
Waaw.
Li nga doon liggéey ak dem Maroc yeeg ndeysaan.
Waaw, ba doon dem Maroc.
Lépp nga arrêté ko ndax musique.
Wér na.
Lan la la apporté au fait? Loo xam ne tey jii mooy loolu.
Lim ma apporteel bari na. Apporteel na ma fu ma génn ñu ni moo ngi ne.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Apporteel na ma fu ma génn dañ may naw. Apporteel na ma bu ñëpp toogee maay taxaw di wax.
Dëgg la.
Apporteel na ma su ma génnee dinañ xam ni kii porteur de voix la ci koñ bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lu am ci koñ bi dinañ ma woo, laaj ma sama idée ak sama xalaat. Lu may ndaw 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 dugal ma ci.
Dëgg la.
Ay see Golf Sud bu yàggul dara. Lii moo ko yàq, balaa bi wàcc nii.
Dëgg la.
Mais Sall Ndongo lu jël fay ma xaalis bu bari.
Pour ma jéewal leen soirée Sall Ndongo Lo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama gox. Kon loolu dama ciy sant Yàlla.
Loolu fierté la.
Moo tax damay fier di wax ni man doomu Golf laa, du ma ko ragal.
Dëgg la, dëgg la.
Uma lu ma ciy tiit. Musique nag li ma apporté bari na. Musique li ma apporté, lii ma sol, musique ma ko jox.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, loolu fort na.
Jasneer bii ma sol, musique ma ko jox. Montre bii ma takk, musique ma ko jox.
Dëgg la.
Fa may tëdd, musique a koy fay.
Dëgg la.
Kon nag doy na sant Yàlla. Musique des na leneen loo xamante ni mi ngi ñëw.
Waaw, dëgg la.
Ay koppar yi may génne di ko jox doomu aadama yi, musique moo ma ko jox, ma leen koy joxaat.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ma koy jox, ma leen koy delloowaat.
Yéen a koy delloowaat. Ndeysaan, loolu foor na, macha Allah. Xam nga fi mu toll nii, l'émission tire à sa fin. Lu ñuy wax rek, suñu question bu mujj, Baye Mbacké, tey lan ngay xaar pour génne album? Baye Mbacké, gis nañ ni macha Allah def nay jéego, door na ñaari single. Looy xaar ci album?
Waaw, mais ci album, xam nga album moyen na koy def. Tey jii nii mënoo ni album rek daw album ñëw, déedéet.
Dëgg la.
Moyen moo koy def. Tey ñun kat rayante nañ ba def ñaari single, clip ba ci des.
Dëgg la.
Xam nga mënoo téye ñaari single naan da ngay album. Li ne ci bopp bi ëpp na album.
Dëgg la.
Heure bu ñu xëyee ñu ngi fent, ñu ngi lu ñu yor ci ay way du jeex.
Du jeex.
Dëgg la.
Yàlla def na ko. Mais moyen bi, dama bëgg autorité yi génn jàppale ñun jeune talent yi.
Leen kon jàpp ci.
Waaw.
Ku ci mel ni Aline Sall na ma teg loxo. Doomu Géejawaay laa, doomu banlieue.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou, Pa Amadou Fall mi ngi ciy jàpp.
Dëgg la.
Donte doonagul maire, dañ koy ñaan mu jël maire bi. Barki Serigne Saliou. Man day yëkkati ay xaalisam di ko def ci samay programme, kon sant Yàlla.
Sant Yàlla, dëgg.
Am na ñeneen ñu ma bëgg ñoo xam ne nekkuñu fi. Ah, Adja Seck. Ndaak borom Jindaa Couture, du ma jug di ko way, Séeri Jibi Ñang, kooku dama koy way ba dee.
Ndeysaan.
Daa gën ci man. Di ma conseiller naan ma sa sama doom nga.
Ndeysaan.
Ah, ak Sophie borom Paris, sama xarit. Afia. Ah, Modou Lo, ñooñu ñëpp dañuy jël seen xaalis di ma jox. Serigne Saliou Diouf.
Loolu fort na.
Serigne Saliou Diouf kenn la ci man, borom Espagne, daf may woo di ma conseiller.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba, kooku kenn la ci moom, kooku jabaram sax da koy mere ngir man.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon kooku dama ko war a fonk.
Dëgg la.
Ah, macha Allah, boo amee ñu mel noonu moom, defe naa da nga leen di fonk, rawatina ñoo xam ne tey jàppuñ ci, war nañ cee mën a ñëw jàpp. Defe naa ne affaire yi bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais fi mu toll nii l'émission tire à sa fin. Lu ma leen koy waxee rek, tey loo ñu may sa kàddu bu mujj. Mais nag avant ñuy jógee ci plateau bi, di ñu yëkkati yaatal dara. ndax ñu fi duggee moom, macha Allah, neex na trop vraiment.
Waaw, may
Lan ngay tàggatoo?
Ak tamit bëgg naa mu lancer message sénégalais yi, maanaam balaa bi wàcc.
Waaw.
Comme que yow porteur de voix nga wax, maanaam moytu yi nga xamante ni moom la nguur gi yeeg gars yi wax ñu def ko. Digle yeeg tere yi, parce que boo waxee gars yi déglu, ndax même bu dee 100 %, 5 % am na ñu lay déglu. Nga sensibiliser.
Corona bi.
Waaw, si corona.
Waaw, li may wax ci corona bi rek. Xaaral sax, max bee ngi nii. Gis ngeen nii ma ko téye nii, max bii.
Waaw, ndeysaan.
Ku ci nekk rek boo xëyee da nga koy def sa nii.
Ndeysaan, dëgg la.
Is sax xamal li ma la wax, boo ko defee noonu da ngay muccal ñu bari. Di raxas sa loxo yi ba mu set.
Dëgg la.
Xamal li ma la wax, moytu tamit jotaay yeeg yooyu noonu. Di def distance ni ñu ko waxee.
Dëgg la.
Parce que balaa bu wàcc la. Loo xamante ni suñu boroom a ko wàcc, faw gaa yi nangu dogal bi.
Dëgg la.
Nit doomu aadama nañu nangu dogal. Dogal faw mu am.
Dëgg la.
Mais nag nanu ñaan Yàlla suñu boroom mu génne ko fi léegi.
Dëgg la.
Metti na nag ci artistes yi. Waaye lu wàcc la, mënuñu ci dara. Lu wàcc moom, lu xës a wàcc nan ko nangu. Te xam nante ni moo wàcc. Di ñaan yi sunu borom, di ñaan Seydina Muhammad mu jëlee ko fi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Moom lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Waaw, aca saa su ne comme ni ñu leen koy daal di waxee rek, ñoo nekkoon fii nga xamante ni mooy Sama Talent, comme ni ñu koy defee rek. Sama Talent nag moom tey dana doon daanaan boo xamante ni vraiment daanaan ma mag la, mu doon daanaan moo xamante ni kenn dootu ko présenté ci banlieue bi ba ci àdduna, muy feesal soirée yi lu ci mel ni Ravin Almadi, foo dem dëggee gars yëpp wuyu si ko. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax teew bi nga teew suñu plateau, ndax fii mooy taawul boo xamante ni ku fi ñëw ñu yàq lépp.
Dëgg la.
Ñu sa lépp.
Wér na de.
Lépp. Di jaajëfal gars yi bu baax a baax a baax, di jaajëfal yaayi Bambak Tafa Tiwaawan, di ko wax ni maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi gërëm. Di jaajëfal ki nga xamante ne tey mooy jaar fii muy Jibi Boutique. Jibi Boutique maa koy Waaw.
Moom laa la bëggoon laaj. Tey Kolokos.
Tey Jibi Boutique, tey Jibi Boutique moom ku bëgg yu baax yi nag da ngay dem, ah, blazer yu baax yi Jibi Boutique moo koy jaay. Vraiment da ngay def 77 849 22 07, mu indi yu baax yi baax yi. Sama gars yi, sponsor yi, Boubacar gisaguñ la, ah, Jindaa Boutique, pourquoi pas suñu table ak yeneen gars yi tamit, woo leen ñu ñëw.
Waaw, incha Allah ñoom ñëpp defe naa ne dañuy ñëw bu ñu gisee émission yi carrément, parce que émission Sama Talent moom vraiment képp koo xam ni am nga talent ci li ngay def, lu ma ko waxoon sànq rek, dañ lay indi suñu plateau waxtaan ak yow. Vraiment bëggoon nañ gën a yaatal, mais temps baa ñu gën a tënk, mais incha Allah da ngay ñëwaat moom Kàttanu Yàlla.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Duñ def lu dul nuyu ñi nga xam ni ñoo àndoon ak ñun di seetaan, di nuyu ki nga xam ne moo di El Hadj, moo nekkoon tey ci wàllu réseau bi, alias Dóor waar.
Dóor waar.
Di nuyu ndeysaan waa Espagne yi nga xam ne ñi ngay seetaan, ku ci mel ni ñoom Damzo, ñoom Medzo Fromaret. Di nuyu sama frère bu baax bu baax ci man, koo xam ne ñu naan ko Xaarim Thiam borom Pikine.
Ndeysaan.
Macha Allah, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Ay ca loo ñuy may?
Looy yuxu?
Waaw, damay mayaat dara rek, may ko waa télé bi nag, di ko may sunu gaal 24.
Dëgg la.
Lii may way dama koy may tamit borom kër gi.
Dëgg la, top.
Di ko may topp lii may way. Njara demba yaay, njara demba.
Ndeysaan.
Njara demba nga mbey saxeya nga lambaay.
Ndeysaan.
Njara demba yaay, njara demba
Ndeysaan.
Njara demba nga mbey saxeya nga lambaay.
Ndeysaan.
Kii may bëgg a wayal mooy topp lay wayal. Borom sunu gaal 24 dama lay wayal. Yaa ngi jëriñ askan wi du nu wane.
Ndeysaan.
Sunu gaal 24, mbokkum ndeyu mamo, mbokkum ndeyu la fu man de dama lay wayale ndeysaan. Tey ma dem ba Espagne seeti Serigne Saliou Diouf sama doomi yaay. Njega mu jar waare doomu mbër su dawe ñaaw, njega mu jar waar way na la waaw.
Macha Allah, kontaan nañ trop, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, ñu ànd ci woon ak Sunugal 24.
Ndeysaan.
Jaa ngeen jëf gars yi.
Ayca, jaajëf.